Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Est-ce que xam ngeen lan moo tax Ahmed Aïdara bi ko Pape Alé Niang interviewé barki démb mu wax ji mu wax, lu tax mu wax ko? Ahmed Aïdara, Pape Alé laaj bu leer la ko laaj, def na ko Moustapha Dramé mi la tuumaal ci liggéey boo liggéey ak Antoine Diome bay suufu Ousmane Sonko jaar ci ndeyam, ndeyu Ousmane Sonko, nga jaar ci moom ci téléphone ngir ñu mën a repérer Ousmane Sonko ak alal janga ci te boo ko weddee ma génnee enregistrement teg. Ahmed Aïdara ba léegi tontu ko. Pape Alé Niang laaj ko ci laaj boobu, au lieu que mu tontu ko ci foofu, Ahmed Aïdara bàyyi fa laaj boobee nga xam ne moo xew ci jamono bii, barki démb lañ ko wax, dem jëli xew-xew bu am 6 7 weer ca Assemblée nationale ba mu seqoon koog Siré Sy. Siré am lu mu ci waxoon ne moom ak Malick Gakou benn lañu, te Malick Gakou Macky Sall lay liggéeyal. Ahmed Aïdara jël téléphone am woo ko, saaga ko ndey, na ko fu ma la gis rey la, dama lay rey. Kooku dem porté ko plainte, ñu dox ci ba mu bàyyi plainte ba. Ñu laaj ko tey ne ko loo xalaat ci waxu Moustapha Dramé bi lay tuumaal ne yow da ngaa ànd ak Antoine Diome di coytu Ousmane Sonko, ñu mettre la sur écoute, ngay wax ak Ousmane Sonko jaarale ko ci yaayam Antoine Diome ak police secrète bi yëpp di la déglu. Yow loo wax ci loolu? Dañ la koo tuumaal. Ki la ko tuumaal mooy kan? Mooy Moustapha Dramé, te dalaa tëkku ne boo waxee mu génn say audio. Tontuwul ci loolu, mu ne ko fa mukk, bàyyi tëb wax joojee. Au lieu mu tontu ci laaj bi, mu bàyyi fa loolu, dama indi wax yi daaw. Te waxi daaw jooju waxoon naa ci man, nee naa leen Ahmed Aïdara mii candidature bi mu nekk ci assemblée bi pour jaay ñi moo tax ba mu ko defee Pastef patriote yéen ñëpp ngeen jóg. Léegi nag ñëw ngeen ba mbëkk ci miir ba seen géey yi neew, xam ngeen ne Ahmed Aïdara mii àndoon ak Ousmane Sonko du ku baax. Ndax ca capitaine Touré interview ba ñu defee woon ci Adji Sarr, mbirum Adji Sarr ba capitaine Touré wax complot bi yëpp, nga xam ne loola su génnoon procès du am. La capitaine Touré wax ca Ahmed Aïdara, bu ñu ko tegoon intégralement procès du am, ñu dagg ko moom Bougane. Non, lii duñ ko génne, ñu xëccoo ñoom ñaar. Bougane ne ko noonu nañ ko dem, ñu mën nañ ci am xaalis. Ñu xool la nga xam ne mooy complot bi dëgg, capitaine génne ko ndax moo yor enquête bi, ñu ne ko teppet dagg ko ca interview ba, dem jox ko Macky Sall ak Marème, mu jox leen ci xaalis wax tal. Waxoon naa leen ko fi. Mu génn ne ma wala la amul ak kenn xamu ko sagaru nit boobu ànd ak ay chroniqueur rek, ñu xëy nag seen TV naan may tës nag ratatatatatatatat. Xam nga man damaa wowle, man damaa dëgër, man pour nga perturber ma ay tësi ki ay tasa ci yam, man yooyu yëngalu ma, parce que man je suis stoïque, damay téye sama dëgg ba noppi ngoy du ma bouger. Yàlla bu doon wàccee ouragan, tsunami, damay taxaw fi ma taxaw ak sama dëgg. Man kot dama ñeme wéet, xamuñu ma sax, xamuñu sax ñu ko seqal. Mu génn tës ma ñaari fan, woo naa Sonko, Sonko nee na xamul ko Akhenaton, kooku du tus. Sonko ne ko porté ko plainte. Ma woo capitaine Touré, capitaine Touré ne maa ngi fak, mais su ma génnee kër ko. Waxoon naa leen ko Ahmed Aïdara ci boobu jamono, waxoon naa leen ko, leen kii jubul, xaalis lay wër, tur Yàlla Macky Sall lay liggéeyal. Ndax lu tax muy liggéey Macky Sall mooy moom foo waxee mu ne Malick Gakou, te Malick Gakou Macky Sall lay liggéeyal. Xam nga Malick Gakou day liggéey ak ay Polonais. Malick Gakou c'est une mafia. Malick Gakou mi mafia la. Am na ay jamono fu Ousmane Sonko dugg, Malick Gakou moo fay dugg. Malick Gakou da doon topp Ousmane Sonko à la culotte. Fu Ousmane Sonko dugg ci Sénégal, Malick Gakou ànd ak moom. Comme am na ñoo xam ne tey fu Ousmane Sonko dugg nga dugg fu Ousmane Sonko dem ñu taxaw di ko marqué à la culotte comme garde di ko, ñooñu Macky Sall la ñuy liggéeyal. Malick Gakou am na ay jamono fu Ousmane Sonko teg tànk mu teg fa tànk ba rendre compte. Ba ko Sonko xamee loolu ay pexe. Am na ñeneen nag ñu nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, moo xam góor moo xam jigéen, fu Sonko teg tànk mu teg fa, dañuy rendre compte Macky Sall ak Antoine Diome. Mooy Ngoné Saliou moom naan journaliste la, fu Ousmane Sonko dem mu teg fa tànkam rendre compte. Li may wax jàllu muus la. Malick Gakou da doon liggéey ak ay Polonais ci ay mafia, deal yu garaaw, deal yu salte yu garaaw. Ñooñu dem, Macky Sall mi def ay enquête pour bëgg képp Malick Gakou am fu mu ko téye pour mu di ko liggéeyal. Mu def ay enquête jaarale ko ci ambassade bu Sénégal ba nekk Pologne. Ñu jël enquête bi confier ko ki nga xam ne mooy le ministre conseiller chargé donc de la promotion économique et touristique. Day am ci ambassade bi benn service chargé de la promotion économique et touristique. Ñoom ñooy jaay Sénégal. En général ñi diriger service boobu dañ leen di tuddee ministre, dañuy am rang de ministre, ay avantage, ay oto, ay kër, ñu am ñu yéege leen rang de ministre. Am na ku ñuy wax Jombos Jaw. Jombos Jaw ay tur laay joxe de.
moom moo yore poste boobu au niveau de l'ambassade du Sénégal en Pologne. Enquête bi ñëw dugg ci loxoom, ñu enquête ba xam ne Malick Gakou dafa nekk def trafic ci ay produits yu dangereux yoo xam ne dañ ko interdit, moom ak polonais yooyu di ko dugal Sénégal, di ko dugal Afrique. Macky Sall dem ba téye deal boobu, mafia boobu, réseau mafia boobu, gis na Malick Gakou mu ngi ci biir. Booba Aly Ngouille Ndiaye moo nekk ministre de l'intérieur, moo yor renseignement yi. Macky Sall daal di menacé polonais yi ne leen il faut que ñu bàyyi liggéey boobu ñuy def ak Malick Gakou pour tëj robinet Malick Gakou yi ba du amati xaalis. Mu mën ko jekku, mu fexe ba Macky Sall dévier polonais yi ne leen bu leen liggéeyee ak Malick Gakou, kaa leen ngeen liggéey ak man, ma def leen ay facilité, ubbi leen ay possibilité, tout ça. Jombas Diaw ma nga ca Pologne, xaw ma ndax ma nga fa ba léegi ou pas, mais jamono boobu moo fa nekkoon. Polonais yi tamit dañuy business dóor ndax ne ko ok, ñu def benn opération, am ay commission yu waroon wàcc ñëw ci Macky Sall. Macky yónni Aly Ngouille Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye dox ko. Aly Ngouille Ndiaye bi muy dox commission yi mat na 5 xaw ma 10 milliards su ma juumul ci montant yi, xamatuma ñaata la, mais en tout cas c'était une forte somme yu polonais yi waroon jox Macky Sall ci ay commission, ay deal yu garaaw yu ñu doon def transaction. Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur moo ko dox, ñu war ko jox commission bi, war ko indil Macky Sall. À l'époque Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur. Aly Ngouille Ndiaye amoon na benn booyam boo xam ne moo ko dugal ci système bi mu ñi ñu koy tuddee Doro Gueye. Doro Gueye bi ngeen dégg nii Aly Ngouille Ndiaye ko fa Mauritanie la nekkoon, doon fa def tuuxu doon daw ñëw Sénégal. Aly Ngouille Ndiaye moo ko dugal ci mafia bi, Doro Gueye, Amadou Doro Gueye. Comme dafa jege Aly Ngouille Ndiaye, bi Aly Ngouille Ndiaye di négocier commission Macky Sall yooyu ak polonais yi nga xam ne moom lañu fëkk ci Malick Gakou, Doro Gueye dafa nekkoon ci këru système bi. Aly Ngouille Ndiaye def ko confiance am, Doro xam lépp, di déglu lépp, conversation yeeg deal beeg procédure beeg yëpp, Doro xam lépp. Ndekete Doro mi ngi enregistré Aly Ngouille Ndiaye te Aly Ngouille Ndiaye yëgu ko. Mu ngo Doro Chéri Clara, borom Chéri Clara, moom moo enregistré Aly Ngouille Ndiaye dem jaay ko Macky Sall, jël enregistrement yi. Ndekete polonais yi fay nañu xaalis bi Aly Ngouille Ndiaye. Macky su ne Ali ne ko ba léegi maa ngi négocier, gars yi fayaguñu, ñu ngi may dawal ak yooyu. Macky mer, ndeke fay nañu Ali xaalis ba Ali tëdd ci, Aly Ngouille Ndiaye tëdd ci xaalis bi. Doro Gueye xam na loolu, mais enregistré na Macky Sall, enregistré na Aly Ngouille Ndiaye, dem jël preuve yi, enregistrement yi, ne polonais jox nañu xaalis Macky Sall bi, Aly Ngouille Ndiaye tëdd na ci. Macky moom jigéen ak xaalis, sexe, drogue, la république de rock'n'roll. Macky Sall sexe, drogue, alcool ak trafic cocaïne. Macky Sall moom du chef d'état, itteelu ko, faalewu leen. Doro Gueye daal enregistré Aly Ngouille Ndiaye ak polonais yi, xam na xaalis bi dugg na, Aly Ngouille Ndiaye téye na ko ba noppi di dawloo Macky Sall naan ko tey suba joxuñu ma kër kër. Doro Gueye daal di enregistré Aly Ngouille Ndiaye dem jox ko Macky Sall. Macky soog a xam ne kon Aly Ngouille Ndiaye da ko doon dóor. Moo tax élection yi passé ba Macky faluwaat, Macky yëkkati Aly Ngouille Ndiaye sànni ko fële, génne ko ci gouvernement bi. Aly Ngouille Ndiaye dem bay ñambi. Li tax Macky dàq ko, Doro Gueye moo jaay Aly Ngouille Ndiaye ci Macky Sall. Aly Ngouille Ndiaye dem Jolof, dem bay ñambi pulux. Pole na yooyu nag, bi ñu demee ba Macky seppi Aly Ngouille Ndiaye nag, dafa indiwaat nag Malick Gakou, ñu def marché di léegi dama lay delloo ak sa gars yi ngeen liggéey, mais sama kët nay ñëw, sama kët ci américain kët mooy sama wàll nay ñëw, sama kët. Ñu Ali Malick Gakou bi ñu rocc woon, ñu dugal ko ci biir dilu mafia bi. Léegi Malick nag mi ngi ci mafia boobu, moom moo léegi nag day jox Macky Sall wàllam. Sénégal moo raw Colombie, foofu nga toll yëpp xamu leen li xew. Da leen def su may wax ngeen di saaga rek naan Sénégal raw Colombie, da leen saaga Akhenaton rek. Tanor Thiendella Fall bu DGE dafa am parking automobile bu mag, jaay oto biir Sénégal, biir Dakar, parking bu mag, ay oto yu ñuy jaay moo ko moom, da koy nëbb na. Système bi naka lay doxee? Togo bari na ñu bari fa la ñuy jëndee oto, ndax seen port bi dafa am capacité te oto yi foofu cher. Ñu bari la ñu dem Europe dañuy dem Togo, fa la ñuy jëndee oto yi. Jaaykatu oto yi bu ñu ma dégloo daañu xam bu baax li may wax. Ñu bari Sénégal yor ay parking, oto yi Togo lay jóge, dañ koy dawal ba Sénégal. Port bi day jaay ay oto yu bari foofu Togo, bu fekkee bu dee douane wuñu wala douane bi di ko jaay vente aux gens ci ay prix yu bizarre, di ko bazarder yooyu. Tanor Thiendella Fall comme commissaire de police la, am parking oto di ko nëbb. Xam ngeen luy liggéeyam Tanor Thiendella Fall, te du moom rek de, am na ñeneen. Tey ji moom laay wax, naa leen ñeneen ñuy def loolu. Loolu trafic bu garaaw la, te naa leen wax ay milliards yi milliards yi milliards. Xam nga Macky Sall Il y a 2 ans ngeen dégg mu ne dootuñu jëndati oto Sénégal. Sénégal li muy commandé ci oto dafa bari, ay 300 et quelques milliards commande voiture dafa bari. Bi ñu toogee ba léegi état jënd oto jënd ba Macky ne woon dootuñu jënd oto léegi, parce que gis na dépense yi ñuy dépense ci oto dafa bari. Xam ngeen loolu lu ko waral? Naa leen expliquer deal bi ak système bi nekk ci biir yoo xam ne ñu bari ci lañu amee ay milliards. Chaque année budget Sénégal dañ ciy jënd ay oto 40 50 milliards, di jënd ay oto yu dul jeex pour administration, pour ñu mën a liggéey. Mais nekkate dafa am trafic bu mag bu nekk ci biir. Oto yu bees yi ñu jënd 4x4 yeeg oto yu mënti doon AD administration yi, gars yi dañ koy dawal benn at gaare ko nga dafa panne. Complot la de. Buñ ñëwee dafa panne, Tanor Thiendella Fall mi ngi yor DG, oto DG yëpp daf ci trafic, daf ciy liggéey. Xam nga ni muy liggéeyee, day xool oto yi nekk ci parc direction générale des élections, oto élection yi 4x4 yeeg oto yëpp, mu déclaré leen ne dañoo panne. Suñu paanee mu dem Togo jënd fa ay yeneeni oto yoo xam ne oto yooyu ñoo gën a màgget, mais ci njëg yu yomb, ñu dawal ko mu ñëw Sénégal, du fay dédouanement, du fay dara, police yi bàyyi mu génn mu dugg. Xam nga oto yi ñëwee nu muy def? Day teggi moteur yi nekk ci oto bu bees yi oto état bi jënd, organes yi nga xam ne ñooy organes yu bees yi lay génn, yulli ko def ko ci oto bi mu jëndee Togo, yóbbu ko ci parking am di ko jaay. Jël organes yu màgget yi nekkoon ci oto bi mu jëndee Togo def ko ci oto état bu bees bi, teg ko fa mu nekk carcasse, kenn du ko mën a dawal. Bu année bi jeexee, année prochaine nga commandé waat yeneen oto yu bees. Chaque année c'est comme ça. Tanor Thiendella Fall bi jiite direction générale des, c'est un trafiquant, c'est un moom dañ ko war a moom dañ ko war a juger, condamné ko, il est dangereux, dafay def détournement de deniers publics. Tanor Thiendella Fall ci ay parc automobile jëndi oto Togo, ñëw génn châssis bi dugal ci beneen moteur bu bokkul ak boobu, wala nga génn moteur bi dugal ko ci oto état, yulli oto état pièces yu baax yëpp def ko ci sa oto carcasse boo jëlee Togo, def ko ci sa parking di ko jaay. Oto bu màgget, moteur bu bees tàq, ndax moteur bi oto état la, nga génne ko ci oto état, jël moteur bu màgget bi nekkoon ci sa carcasse bi nga jëndee Togo def ko ci moteur oto état, bàyyi ko fa mu daw ñaari fan taxaw paan, ñoo ne fa paan, ñoo nañ ko réparé. Bu ñu ko réparé bu déwénee nañu inscrit ci budget direction générale des élections, nañu inscrit ci mbaaw nag fa la ñuy yullee oto yi, mbaaw parking bi nga xam ne fa la ñuy defee summi beeg solo bi, génn moteur bi def ci oto bee, jël oto état yëpp dugal ci ay carcasse moteur yu bon, jël seen pièces yu baax yëpp def ko seen oto personnel yi ñuy importé nga xam ne du leen coûter dara, bu ñu noppee def ko seen parking yi di ko jaay. État di dépenser ay milliards chaque année, oto yi benn du baax, parking yi. Loolee moo taxoon Macky Sall ne bu fi kenn jëndati oto, parce que gis na li ñuy dépensé ci xaalis ci oto bari na, waaye Macky système yulli bi ak système trafic bi nekk ci oto yi la xamul, waaye xam na ne li ñuy dépensé ci alal ci ay milliards chaque année bari na. Ndekete li ko waral mooy trafic bi c'est généralisé, direction yëpp ci loolu la ñuy liggéey. Ay milliards yi milliards milliards dañuy jël ci alal oto état di ko yulli, di ko def seen oto bopp, jël pièces yu bon def ko ci oto état, bàyyi ñu gaare. Moo tax direction bu ngeen dem da ngeen fa fekk lu mat 20 oto yu gaare yu màgget yoo xam ne oto yu bees tàq lay doon, waaye dañ ko fay bàyyi mu pënd pënd yàgg fa lool. Yéen ñëpp ñi may déglu, dem leen ci direction yi nekk seen koñ yeeg koñ yi ngeen xool buntu direction yi, oto yaa nga fa rangale du jeex tàkk. Oto yu baree bare, oto état ay milliards yi milliards, jël nañ pièces fa baax yëpp dugal ci ay pièces yu bon bàyyi ko fa, ndax alalu askan wi la. Waaw, ñoom duñu toppatoo alalu askan ci seen bopp léegi nekk nappaaje rek. Tanor Thiendella Fall mi ne Ousmane Sonko di nekk ci élection yi, ki mu takk ci suuf muy Rokhaya Ba, nekk ambassadeur du Sénégal ca Togo, mooy gérer trafic bi. Bu xëyee dugg ci port bi xool oto yi tout ça, ñu yónnee ko gars yi ñëw ñu jënd oto yi dawal ko yóbbu Dakar, Tanor Thiendella dugal ñu jaay jël seen xaalis nappaaj. Léegi de mën a cëpp dem Togo fekk fa ndaw si, dégg nga maam, bu demee du ci mën dara, mënu ci ndaw si dara. Ba ndaw si xam ne waa ji moom li mu yore moom banaana bu lax la, mënu ci moom dara. Ah, te moom moo fa nekk ambassadeur, waa ji de temps en temps lay ñëw muy Tanor Thiendella. Ah, ndaw si boole wu ci wax, Tanor Thiendella boole wu ci wax, daal di ut ab benn togolais bu baax, xale bu am 32 ans, nekk maire d'arrondissement ci biir Lomé ca capitale ba, xale boo xam ne moom mooy le plus jeune maire du cinquième du troisième arrondissement wu Togo, nga xam ne mooy maire ba xale bi. Bu ngeen demee ci page Akhenaton di ngeen fa fekk, di ngeen fa gis poste bi, image maire bi.
Ak ndaw si ak Tanor Thiendella Fall ñoom ñëpp. Tanor dafa takk ndaw si ci suuf, ndaw si ut faram boo xam ne 32 ans la am, ñaam bi la yor ci suuf tubéy ji ñaam bi. Comme Tanor banaana bu lax la yore, mu ngi ci ndaw si dara, ndax dégg naa moom la Yàlla xam doy na. Ndaw si neen ndaw see koy wax di mooy wër di ko wax fépp fu mu dem na sama waa ji de jël naa ko, ñemewu ko nag. Ndaw si ñemewul waa ji, waaye waa ji moom banaana bu lax la yore. Te comme day dem ak ñëw nekk Sénégal di turiyande Tanor Thiendella Fall, waa ji dem uti benn ñagam boo xam ne xale boo am 32 ans, mooy maire benn commune foofu ca Lomé. Mais moom ndaw si di ko toogal mbaxal ak ceebu keccax ak yooyu, moom waa ji di ci dóor guddeeg bëccëg rek. Tanor a nga ca Ndakaaru ji, maire troisième arrondissement wu Lomé bi jàpp ci sëgg ci xale bi rek, xale bi di ko mbaxal ak ceebu jën ko domodaa ki suppu kànja ki maafe yooyu nga xam ne ñoom tugale yi xamuñu ko. Booy bi su lekkee ba gudd ba suure rek, bu guddee mu nekk ci kaw ndaw si rek, nekkal ko ci rek, acca rek. Mu ne ko ah, mu ne ko maa la ko wax sa law, nekkal ko ci rek, kucc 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 rek. Am ñu ne Macky Sall jël ab caga te dëgg moom ba xolam sedd, yóbbu ko def ko ambassadeur Lomé. Tanor Thiendella Fall bi xaj Ousmane Sonko fii ci direction générale des élections jël ndaw sax moom it mënu ko dara. Ndaw sax dem uti ab togolais bu ndaw, xale bu am 32 ans, nekk maire, le plus jeune maire commune d'arrondissement bu troisième arrondissement ci Louga. Bu ndaw si di ko toggal laax ak ceebu jën ak fonde ak laaxu ngurbaan, wa togolais bi di lekk rek, bu ko defee ñaambe bi bu taxawee rek mu di ko sànjaafu ñaambe bi rek. Am suñu ambassadeur ñoo koy fay weeru de, jox ko budget, moom mu wut ab togolais bu ndaw foofu mu di ko saa ñaambe bi rek bu dégg bëccëg, ñu di ko fay bu dee. Macky Sall liggéey loolu. Muy Rokhaya Ba mi ñu nommé ko ambassadeur, mu wut xale bu yoon ñaam bi ab togolais, ñu di ko ci nekkal bu dégg bëccëg. Kucc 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 kucc. Te lii yëpp Macky Sall moo ko def, jël ay nit ñoo xam ne mënuñoo nekk mbindaanu diplomate, mbindaan mënuñu ko nekk, nga nommé leen ay consul, nommé leen ay ambassadeur, yóbbu leen ci ay réew ñu war a représenter Sénégal, ñu nekk ay caga di cagatu. Ambassadeur buy cagatu. Waaye c'est normal parce que Macky ci cagatu la ko xamee, dafa cagatu ci Macky ba nekk consul, di cagatu ci Macky ba nekk ambassadeur, di cagatu ba Tanor Thiendella Fall far ko ci suuf daf ko takk suuf, muy cagatu ba jël ab maire, xale bu ndaw, maire commune d'arrondissement ca Togo ca Lomé, di ko toggal mbaxal ak ceebu ñebeeg ñalañ ak di ko toggal mbaxalu Saalum, kooku di ci dóor ba gàtt génn ñàmbam bi di ko ko saañ guddeeg bëccëg. Ñambi ambassadeur bi ñambi lay dundee, ñambi togale ma ñàkk